Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbuleex moo wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi naan maan kii nu seen njiitum réew, président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yëgle kaay gi naan man dem na ca Touba, moom la ñu gis mu summi ay dàllam ca biir kër Serigne Mountakha Mbacké Al Basir Khadim Rasoul. Ki nu gis mu def boppam neen ca biir kër Serigne Mountakha Mbacké Khadim Rasoul, kooko Serigne Bassirou Diakhar Diomaye Faye président. Yëgle kaay gi naan maan Bassirou Diomaye Diakhar kay président bi tontu nañu bari laa la wax ci visite gi nga xamante ni moom la amal ca Serigne Mountakha Mbacké Al Basir, ñëw sukk ne ndërëm daal di nuyoo. Yëgle kaay gi naan maan soog a toog nag, ubbil yéene kaay bi, moom ci jëmi boppam visitam gi la ma ngi ko amalee ca Touba. Yëgle kaay gi naan maan Bassirou Diakhar Diomaye Faye xam leen na ni moom ak nguuram ci jëmi boppam du dem mukk bàyyi kër kilifay diine yi. Ginnaaw ca Touba dem na ca Tivaouane. Nga ni ma maa la ko mbii mi moom kay visite yi nga xamante ni moom lay amal ci kër kilifay diine yi door na ko, tàmbali na ko laa wax. Ca Touba la njëkkee dem fa Tivaouane, ànd ak ay ñenn ci ay jigéen ñaaleem. Yëgle kaay gi naan man fekk fa ñenn ci ay kilifay diine, bokk na ca Serigne Bassirou Abdou Khader, porte-parole lu yoonu murit. Yëgle kaay gi naan maan Bassirou Diakhar Diomaye Faye ci jëmi boppam yëkkati na fa ay kàddu, xam le na ni lépp lu jëm ci wàllum jafe-jafe yi Touba di dund dina ci taxaw ba def ci li nga xamante ni moo di gar ci bakkanam. Walf Fadjri Quotidien yëgle kaay naan man Diomaye en pèlerinage ëpp law dem na wuy ji ña nga xamante ni ñoo ne ca Touba, waaye itam fa Tivaouane. Enquête yëgle kaay naan man BDF mile Bassirou Diakhar Diomaye Faye kay bett nañu bare bari ci réew askan sunu gaal. Génnam yu njëkk yu mu war a saafonte ak askan wi, yëgle kaay gi naan man mi ngi ko amale ca Tivaouane ak ca Touba. Moo taxit teertu nan ko de, teeru nan ko. Yëgle kaay gi naan man ni ni teerew buur ca Tivaouane, yëgle kaay gi ne ñu teeru ko ni ni teerew buur ca Touba. Ginnaaw kàddu ya mu fa yëkkati moom Bassirou Diakhar Diomaye Faye ca Touba, wax ci li nga xamante ni moo jëm ci jafe-jafem ndox mi, ne dina ko fa jëlee, moo xam ndox mi nga xamante ni moom la ñuy naan te Touba yitte woo ko, dina fexe ba mu am. Yëgle kaay gi naan man mbënd ma nga xamante ni day sonal waa Touba, ay waay inondation yi, yëgle kaay gi ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii di njiitum réew mi askanu sunu gaal ne dina ci taxaw ba mu jóg ca Touba. Touba teeru nanu Bassirou Diomaye Diakhar Faye de, njiitum réew, président de la République du Sénégal. Serigne Mountakha Mbacké Al Basir ci jëmi boppam teeru ko, moom mi jiite mboole seen murid yi ci àdduna bi. Yëgle kaay gi naan maan xalif général des mourides day dénk na ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Diomaye Faye ay kàddu de, ma nga naa ko noo ngi sa wet, dees na la jàppale, dees na la gunge ba nga réaliser, ba nga amal li nga xamante ni moo di say mébét ci askan wi, li nga bëgg ci réew mi lee muy jëm kanam, waa dees na ci jàpp di. Yëgle kaay gi naan man Serigne Mountakha Mbacké Al Basir yëmul ci ñaanal ko, yëkkati na sijaada dal di ko jébbal Bassirou Diakhar Diomaye Faye cadeau. Eh waay ndaw Samba, ubbil yéene kaay bi, aw kaamil mu jébbal ko Bassirou Diakhar Diomaye Faye cadeau. Ginnaaw ca Touba moom Bassirou Diakhar Diomaye Faye, président de la République du Sénégal, dem na fa nga xam ni moo di ca Tivaouane. Yëgle kaay gi naan man foofaat ñu teeroo ko ni ñuy teeroo buur, dalal ak jàmm ja, marxaban ja, yëgsil yëgsil fii sa dëkk bi, ni tulleeg màlle riir maa nga melal ni mbàccum gerte, ñëpp ànd maase booloo kontaan ci ak ñëwam ca Tivaouane. Yëgle kaay gi naan maan Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, naan ko waay waay yàlla nga yeggali ci sa teeyu bakkan. Yëgle kaay gi naan ñaanal na ko ba noppi nag yëkkate ay parfum yu am solo daal di ko jébbal, jox ko njàngalam Serigne bi Bassirou Diomaye Diomaye Faye, président de la République du Sénégal, ci tukkeem bile bari wataam dem seeti kër kilifay diine yi ci sëriñ bu baawaan bile. Bés bi le jour yëgle kaay naan maan moom kay Serigne Mountakha Mbacké Al Basir jox na ko ay cadeau, waaye itam ca Touba itam Serigne Babacar Sy Mansour ci jëmi boppam dalal na ko ak ay parfum, ay cadeau itam yoo xamante ni yu am solo la, mucc ayib, mu daal di kaa jébbal kii di njiitum réew mi askan sunu gaal, naa ko ay ca boo naa fi laa rek del piis. Moom njiitum réew mi le di wane ni day jigaawu askanam de, di wane ni xam na li askan wi bëgg, di wane ni xam na fi nga xamante ni foofa la askan wi teg kër kilifay diine. Ca dëgg-dëgg jàmbaar la, ndaanaan la, gëm-gëm la, te itam xam na li askan wi di dund ci jëmi boppam, xam na li askan wi xaar ci moom. Moom Bassirou Diakhar Diomaye Faye ne dana taxaw ca ndoxum Touba ma de, moo xam ma ni naan mu sel neex lool ñu man koo jëfandikoo, ak itam ndox ma nga xamante ne mooy taa mbënn ma jóge fa ba sareet yi di man di circuler ni mu ware. Moom lii ndax lu war la. Grand place yëgle kaay naan man déglu la Oumar Sow la mu yëkkati ay kàddoom. Yëgle kaay gi naan man ma nga naan njiitum réew mi mu fi woon di Macky Sall ci jëmi boppam jënd na aw jet privé goo xamante ni 40 milliards lay jar. Xoolal ma lii. Le Réveil journal yëgle kaay gi naan man kaay ma wax la nag, kaay ma wax la, eh waay, ca avion nga ci jëmi boppam laa la wax, ay or, ay tableau, ay bijoux de valeur, xaalis, lépp rek mu fas yéene koo def ca këram gu yees ga nga xamante ni moo nekk ca Maroc. Te nag di waajal nag aw retouram ci réew mi askanu sunu gaal, moom njiitum réew mi fi woon di Macky Sall. Su ay yëgle kaay naan man ñii de échec nañu, ñi nga xamante ni ñoo àndal nag njiitum réew président Macky Sall mi fi woon. Yëgle kaay gi naan man giseen gise bi nga xamante ni moom la ñu gisee ak premier ministre Ousmane Sonko, eh waay ndaw Samba, ñoom day jéem nañ cee jaare di yàqaw li koo ko yaakaar loo xamante ni sax xëy na jàpp nañ ni sax ñoom seenum xel xam na ni mënuñu koo am ci Ousmane Sonko, waaye jéem nañu, jéem nañ ko séddiir, ku ne di ko xool ba yërmande ak nangu ak wax waaw di dëggal ay kàddoom. Yëgle kaay gi naan maanaam moo am nañu ko sax jéem a jege ngir ami photo ci moom, ngir rek ànd ak moom liggéey liggéey bi. Ñii man de xawma lu leen dal, dem nañ ba fàtte ni xanaa xamoo ni Ousmane Sonko aw projet la teg ci aw ndoddam, muy Projet Pastef fi la ñoom dañ koo fàtte, te Ousmane Sonko sax daa fàtteegul ni ñoom ñii ñoo nekkoon ci gouvernement gi bu yàggul dara. Itam réew mi fi woon di président Macky Sall di leen diriger, di wax ni def leen lii, def leen laa, bëgg a ñëwaat di layam layam ak xiim xiim yi fa séenee jàkkaarloog Ousmane Sonko di ko tàngi bëti yërmande. Mooy am na sax ñu ci dem ba bëgg a photo wu ma ne échec nañu laa wax. Point ak ci yëgle kaay naan man del su waatum njiitum réew président Macky Sall ci réew mi lee. Guerre ba tàmbali na nag, ma ne deuxième tour bañ doon wax ci diggante moom la nag ak ki nga xamante ne moo di Amadou Ba nay leer. Élection yi fi jàll xam na feeñal na lu bare bari loo xamante ni mi ngi woon ci biir Benno Bokk Yaakaar, mu leer nañ ñi de. Yëgle kaay gi naan man ndax Amadou Ba ci jëmi boppam day amal aw revanche. Bi yëgle kaay naan man ana ñi fi nekkoon di défendre bilan njiitum réew mi président Macky Sall, kenn da leen a gisati. Am na ci ñu bari ñoo xamante ne xam nga fi ñu toll ni tembe lan moo nekk seenum xel, lan la ñu ragal mooy jàpp gi ñu jàpp ni dañ leen koy jàpp. Ñu ci bari la ñu ragal mooy jàpp gi ñu leen di jàpp. Yëgle kaay gi naan man ña ca des foog ni des nañ leen topp yoon justice ku tidde du jàppale kenn. Moom mi jàppale Bassirou Diakhar Diomaye Faye président ba mu jël réew mi. Yëgle kaay gi naan man ñooñu du waa PDS. Ma ne ko ah kay, Karim ak ñamoo àndal. Waaye nag ñoom nee ñu jàppale gi ci jëmi boppam séntuwun ci dara, séntuwun ci lenn lu ñuy partagé, moo xam gâteau wala dara, soxlawun ci lenn. Ñoom li ñu bëggoon mooy jàppale ko mu falu, te itam defees nanu ko. Ay waay, dorog bees jàpp ci réew mi askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi naan maa cocaïne bi 1137,6 kilogramme, lii de gëj na fi. Bu dee mas na fee am sax kay, moom la ñu ngoy ci aw camion malien ko yeboon de. Ubbil yéene kaay bi, duwaan baa ko jàpp ca Kidira. Moom kay mi ngoog leptoo faytoo, ku fi def lu bon mbaa nga wax ko, buñ la mënee ngoy des na la ngoy teg la ci aw yoon. Le Point Info yëgle kaay naan maa xam nga Jean Baptiste Tine, un homme de devoir, moom ci jëmi boppam ku ne xam na ne moo sauvé woon askanu sunu gaal ci faatante bi ci jamonoy 2021. Président de la République du Sénégal Bassirou Diakhar Diomaye Faye, yëgle kaay gi naan maan sorteem gu njëkk ci réew askanu sunu gaal ña ngi koy xaar ca fa nga xamante ni moo di ca Mauritanie 17 avril gi suba gilee. 17 avril bu nu ko waxee xel yi dem ca Serigne Béthio Thioune. 17 avril bu nu ko waxee xel yi dem ca daje ba nga xamante ni moom la daje woon ak Serigne Saliou Mbacké ibnu Serigne Touba Khadim Rassoul. 17 avril bu nu ko waxee xel mi dem ca ànd ak Serigne Béthio ak Serigne Saliou fa nu njëkk a gisee ca taset. Yëgle kaay gi naan man ca tool baay kulli ba, ah Serigne Gille Thioune mooy seede. Yëgle kaay gi naan man ca ngoon nga kaasub ataaya ba nu xàll jox ko moom Serigne Béthio Thioune addiyay moi ca keesug suukaram ga. Yëgle kaay gi naan man jural na ko ay kër yu bëri ci réew askanu sunu gaal, jural ko ay addiyay milliards ci réew askanu sunu gaal, jural ko ay berndey nag yi nag ci réew askanu sunu gaal. Moom Serigne Béthio Thioune ak Serigne Saliou daje ba anniversaire ba suba la 17 avril la. Ku dem fa nga xamante ni moo di fa Madinatu Salaam ba gis la fa soxna Aïda Saliou Thioune def nga yéemu. Yëgle kaay gi naan man moom kay la fay nag ak i giléem, xeeti doom ak naan ni fa xas ni wesar. Yëgle kaay gi naan man mbooloo ma fa teewandi yéem ñëpp. Yëgle kaay gi naan man fi mu toll nii tembe kay Madinatu Salaam fees del la def. Borom togg ajjuma yi ne day sant de, day sant de, te itam lépp loo xamante ni ay benn laak xéewal ya fa ne askan week moom nanu ko jël. Soxna Aïda Saliou Thioune ne fas yéene naa sante ci 17 avril gi ni mu mës ta sante. Mbër mi nekk ci santé fas yéene daje ak ki nga xamante ni moo di Siteu. Max Margan yëkkati na ay kàddu naan Modou Xarañ Loo ci jëmi boppam xam na ni am na aw combat goo xamante ni combat gu nar a tar lay doon digganteem ak Siteu. Le 28 avril, Alioune Seye 2 fas yéene daje ak Quench, Albouri fas yéene daje ak Jacob Kalaf. Ay combat yi njaar ndéem la, combat yu nar a neex la, day jéggi dayoo. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkin jëf, jërë ngeen jëf, jàkkeen jëf mbokk yi, xarit ak dëkkandoo yi ci teewlu bi ak déglu gi nga xamante ni yéen a ngi koy teewlu rek Thiès Info. Ñu jaajëfal leen ci bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy bàyyi xel, moo xam fu ngeen mën a nekk ci biir réew mile ak itam ci bitim réew rek, fekk nañ leen fa ni leen jàpp sunu ay loxo, nuyu leen bu baax a baax, jaajëfal leen, waaye itam tertagal leen, kontaane leen bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu. Xibaar yaa ngi noonu. Li gën a fës mooy tukkib nemmeeku bi nga xamante ni moom la njiitum réew mu askan sunu gaal Bassirou Diomaye Diakhar Faye amal fa Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir. Ginnaaw fa Serigne Touba Mbacké Al Bachir nag, dem na fa nga xamante ni moo di Serigne Babacar Sy Mansour, moom itam daal di kaaseeti rek amal fa itam li nga xamante ni moo di aw tukkib nemmeeku. Moom Bassirou Diakhar Diomaye Faye nag taxaw na ne dina taxaw tem rek ci li nga xamante ni moo di soxla Touba ci li jëm ci wàllum ndox mi nga xamante ni moom la ñu war di naan, waaye itam dina fa taxawee rek taxaw tem ci li jëm ci wàllum inondation, mbëkk ma nga xamante ni moo ne fa Touba sonal leen lool ba daanaka sax sareet yi du ñu am fu nu mën a am fu nu jaar. Yëgle kaay gi naan man Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir yëkkati na nag li nga xamante ni mooy lu am solo, daal di kaay jébbal Bassirou Diomaye Diakhar Faye di aw kaamilu alxuraan ak sijaada. Kon nag moom Bassirou Diomaye Faye kontaan na lool ci tukkim ne meeku gi mu amal. Xalif général ka yor aw kàddoom di porte parole Serigne Bassirou yëkkati na ay kàddu te naan ko wax dëgg kontaan nañu ci yéen, waaye itam dégg nañ seen mëbét ak ni ngeen fa seen taxawee ci doléance Touba muy wàllum ndox, yitteel ko lool moom dëkk bii di Touba. Ci dëgg-dëgg kontaan nañu ci moom. Moom Bassirou Diomaye Faye ci jëmi boppam mi nga xamante ni moom moo di jiitum réew gu yees gi lee dem na fa Tiwaawoon, ñu daal di ko teeroo ak parfum yu am solo. Te dëgg-dëgg Serigne Babacar Sy Mansour bég na ci moom, waaye kontaan na ci moom. Moom nag Bassirou Diakhar Diomaye Faye.
Def li nga xamante ni moo neex askanu sunu gaal moom mooy yitteem. Xam na bu baax a baax fii réew mi teg kilifa yi diine yi, rawatina fa Touba ak ca Tiwaawoon. Tax nag mu daal di dem amal fa aw tukki wu am solo. Ci xibaar yi itam bokk na ci tukkim ne meeko bi nga xamante ni moom njiitum réew mi askanu sunu gaal fas yéene koo amal fa nga xamante ni moo di ca Mauritanie. Kon nag mbokk yi, lii mooy xibaar yi nees gis ñu bàyyi leen ak li nga xamante ni moo di café gi. Ayca, mi ngi noonu gaañ yi, siyaar naa leen bu baax a baax, bi ngi leen jox leen seen wàcc waay. Moo drogue bi nu jàpp ci réew mi ngeen deen noonu lañ koy wàcc, ah mille nangami ton, 90 à milliards à 90 milliards ci xaalis bu nu ko xaymaa. Waa wii drogue moom bu rëccoon dugg ci réew mi mbaa mu dem fu nu jëm, aw camion malee ko yeboon deene dina rëcc de. Ñii man daal nag dëgg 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 man jombe naa 90 milliards fu rëccoon fu nu jëmati ci réew mi. Waaye lii du ngeen ci wax nag, ah waaye jar naa waxtaane. Sëriñ Abdou Salam Sarr, maa ngi lay nuyu sama xarit, di la jox sa wàcc waay. Bàjjen Xujja, maa ngi lay bëggee, maa ko diggee, maa ne nag képp ku commenté ci sama gaañi ak foo mën a nekk ci biir réew mbaa bitim réew, dinaa fexe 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 ba tudd nag saw tur, daal di laa jaajëfal nag, tatagal la, jox la sa wàcc waay. Thiès Info yéen la am, ma ne Thiès Info, waaw, ma ne yéen la am laa wax, ma ne Thiès Info, waaw, ma ne yéen la am. Kon ñi ñu teewlu démb ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Laar Diop sama xarit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di bëggee Cheikh Wade, di bëggee Mamadou Diouf, maa ko diggee, maa ne ko commenté ma tudd saw tur. Issa Dangoura, Ali Ndiaye soble, Ali Ndiaye soble du ko ne xam na ko filière soble. Ali Ndiaye, Ali Ndiaye maa ngi koy nuyu, di ko jox wàcc waayam, di ko kontaane, naa ko simleexul yow naanal ci café gi. Ali Ndiaye soble sama xarit. El Hadj Sakho, maa ngi bëggee sama yaay Xujja borom États-Unis d'Amérique. Mor Seck maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pulo di bëggee nag bu baax a baax Modou Ndiaye borom Maroc, di bëggee Fatoumata Bintou Diallo, di bëggee Kéba Dia sama xarit, Assane Faye, Maodo Kane maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Mamadou Lamine Seck sama xarit, ah di bëggee nag bu baax a baax Modou Lay Bey 1 ak 2 yëpp, Mamadou Sow sama xarit la. Ah yow kay ku baax nga nag, doxalal, waaw waaw, doxalal sa kaw sa kanam yow itam. Focus waa 17 avril suba la de, ma ne ko 17 avril bi suba la, nu ngi koo waajal. Babacar Khoule maa ngi lay jaajëfal nag. Mais yow Mamadou Sow Diaw, maa ngi nuyu waa waajur nag, ñoom Abdou Diouf ak ñëpp. Mamadou Diaw, dinaa la seet si te itam war naa laa jaale si nag, fàttewuma ko de, dinaa la ñëw seet si, dinaa la jaale si. Boo fekkee ni yaa nga ca cene ba rek danga may wax, bu ko defee ma daal di faa ñëw. Boo fa nekkee rek wax ma yow. Cheikh Omar Diop maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Michel Tine maa ngi lay bëggee. Dame Kunta maa ngi bëggee bu baax a baax. Astou Diop di bëggee Baye Modou Yadd, di bëggee Moustapha Fall sama xarit la. Waaw waaw, Moustapha Fall Maam Jaara maa ngi koy nuyu. Ahmadou Ba maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax. Waaw waaw, ca Yëmbal Sidd. Waa ana waa Yëmbal Sidd nag, Yëmbal Noor ñëpp rek, waa Ndakaaru Njaay Jal Jóob rek, fépp rek, waa Kër Massar rek, fépp rek, waa Birum Ndëri, waa Gosaas gépp rek, Saint-Louis, Matam ba ci Kicoor, fu waaye ne di ma teewlu moo ba ca Sandiara dañ may déglu. Ah ma ni bëgg naa ñëpp, jox ñëpp seen wàcc. Waaye mbokk yi, kon ñu jox leen dig daje suba ak jàmm ak salaam. Mooy dàq seen mbokk seen xarit Fall Damel sët la ci Buur Siin. Café gi am na des koy simb loxo 78 la 453 48 86. Jërë ngeen jëf.